Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Dal leen ak jàmm. Touba Mbacké day déguerpissement bi nga xamante ne bi Serigne Mountakha Mbacké digle na ko, déguerpissement ba ma ngay wëy ci jàmm, ndax itam voie publique ba nga xamante ne bi moo nekk ca corniche ba ca la Serigne Mountakha gis ne dafay baara yoon wa, te itam lii la dafay jur ay gàllankoor. Serigne Mountakha Mbacké daal di digle ñu daal di ko déguerpir, daal di jële képp koo xamante ne bi fa nga nekkoon. Ak la ndigal la jib Baay Faali xaaru déguerpissement ba am na ci nu mu gën a gaawee. C'est la première fois ñuy gis déguerpissement boo xamante ni amul kenn koo xamante ne bi am nga loo cay jàmbat, ndax ndigal la lu bàyyee ko ci Serigne Mountakha Mbacké. Te itam ku ne xam ne ne moom Serigne Mountakha Bassirou day defar dëkk bi di Touba Mbacké rek ko tax a jóg. Moo tax déguerpissement bi nga xamante ne bi santaane na ko, ñëpp ci àndandoo, Baye Fall yi amal ko ci anam bi gën a rafet foofu la ca Touba Mbacké. Lady Mounass ak confidence yi nga xamante ni bi amal na ko ci émission bi nga xamante ne bi moom la ko Nafi Dieye invité woon. Lady Mounass wax na ba wax fi nga xamante ne bi rek fa la jaar ak viol bi nga xamante ne bi moom la dund, mu nekk lu metti loo xamante ne bi nee na saa yu ko fàttalikoo rek xolam bi jeex tàkk. Lady Mounass mi ngi ñuy xamal ne dañu ko violé woon, te itam viol boobu dafa far yàq addunaam. Bokk na ci li tax mu jóg di xeex viol, te itam bépp jigéen boo xamante ne bi dañu laa violé rek taxaw di la jàppale. Keroog ba mu koy wax jàkkaarloog Nafi Dieye, daanaka wax ji eggul sax ndax ay jooy la mujje. Lady Mounass wax ja nee na bëggul sax di ca wax, ndax bokk na ci li nga xamante ne bi moo ko gën a naqari ci addunaam. Mbir la moo xamante ne bi dund na ko ci ay circonstances yu metti, waaye nag dafay sant Yàlla ba nga xamante ne bi tey jile mi ngi koy nettali, ndax am na ñoo xamante ne bi violé nañ leen ba pare jaare fa rey. Big Mama mi ñu ràññee ci série Mars, Big Mama mi nga xamante ne bi xam nañu ko ci suul kër. Big Mama moo def photo boo xamante ne bi followers yëpp daanaka ñi ngi koy partagé ci internet bi. Ay photo yu rafet rafet la Big Mama xëy posté ko, moom actrice bi nga xamante ne bi bokk na ci actrice yi ñuy gën a suivre ci Instagram ak TikTok, bokk na ci actrice yi nga xamante ne bi ginnaaw série yi muy def dañ koy suivre bu baax a baax ci ay page am, bokk na ci actrice yi nga xamante ne bi ñoom ñoo gën a déggoog seen ay fans, gën a am complicité ak seen ay fans. Big Mama ak ay photo yu jongoma mu ngi ci internet. Fallou Benjamin ak sabar bi nga xamante ne bi organisé woon na ko fële ca Pikine. Benjamin nga xamante ne bi dafa woote woon nuit di Rita Mbale, daanaka nuit di Rita Mbale ba mujjul egg, ndax itam fa nga xamante ne bi fa la tàmbalee neex ba Wally Seck jógee ca këram ñëw fi nga xamante ne bi mooy Pikine, ba Wally Seck di dugg daanaka ca lañ ko bloqué ca entrée ba. Foofa la sabar ga yam, ndax itam police ñoo intervenir daal tas sabar ga, ndax embouteillage bi nga xamante ne bi créé woon nañ ko biir Pikine ak mbooloo ma na mu bëre woon. Police xool ba mu yàgg ne lii daal mënatul egg. Yeneeni sources yi ñuy jot ñi ngi wax naan ña dëkk ca Pikine ñoo ne yëf yi daf leen di tànqal, ndax itam kenn mënu fee nelaw, kenn mënu fee nelaw tey, kenn mënu fee nelaw ëllëg. Ca la ñu jógee daal kalaame police, police intervenir tas sabar ga. Fallou Benjamin am na lu ko metti nag, waaye taxul mu wax, ndax mi ngi naan man maay doomi Maas, te itam li wétte wër mooy ñun fii la ñu dëkk, ay jullit lañ, waaye dinaa wax. Fallou Benjamin naqar wa ko jàppoon ak xol bu jeex ba ko jàppoon moo daanaka waxam ji eggalewu ko. Am ñu xamal rek mooy dinaa wax, bis bu wax jotee dinaa wax, ndax Pikine laa joo, Pikine laa yoroo, te itam maay doomi Maas. Abba No Stress ak li nga xamante ni bi organisé woon na ko muy Amorir, Amorir boobu nga xamante ne bi Abba Stress organisé woon na ko, mu amoon ay invité surprise, ñu jekki-jekki seen fa Bouba Ndour, waaye jekki-jekki seen fa ki nga xamante ne bi moo di Wally Ballago Seck. Gisaat fa beneen couple boo xamante ne bi dañ doon def ab demande de mariage, waaye demande de mariage ba xaw tuut keroog mu daal di tas li nga xamante ne bi mooy spectacle ba, ndax waaja ba mu gisee ndaw si ñëw di ko takkal bague en or, jàkkaarloog moom su koy oomam di ko takkal bague en or, ca la aawa ba fàqe ñëw ne ko waxoo ma woon lii tey, te itam waxoo ma woon lii ëllëg, man maay ki la dimbale tey jile boo liggéeyee maa tax man ak yow université ba tey ñuy ànd, nga sañ a taxaw ci sama kanam di def ay demande de mariage. Coow la commencé bari, ñu daal di woo takk derrière, woo sécurité ba, ñu daal di génn ndaw si. Wax ci beneen acteur boo xamante ne bi itam def na ay confidence, mu di Adama Fall. Adama Fall mi nga xamante ne bi nekkoon na mbetteel, te itam ñu koy gis benn série boo xam ne ma ngi ko àndandoo ak ñànku, àndandoo koog dukku rek saa neex. Adama Fall nee na xale yu jigéen yi daf ci bëri ñoo xamante ne bi war daf leen a yomb, ndax man Adama Fall damaa dund lu ma metti ci sama àdduna. Man ak ndaw soo xamante ne bi dund nañ 19 ans de relation, 19 ans de relation ba may waaj a tàkk ca la ma ndaw si war a. Moo tax itam loolu bokk na ci li nga xamante ne bi mooy li ma gën a metti ci sama àdduna. Bijou Ndiaye, animatrice bu nekk TFM, Bijou Ndiaye wax na, Bijou Ndiaye wax na ci diggam ak Pape Cheikh Diallo, relation yu particulière yi nga xamante ni bi am nañ ko. Wax na itam ci Pape Cheikh Diallo mi doon sëy ak Kiyaay dara, nee na sëy ba naam tas na, la mu yàgg-yàgg sax noonu la ma gën a méttee, ndax itam sëy ba ba mu tasee jooy sax def naa ko ci, naam ba mu tasee yàgg na. Bokk na ci li ma gën a metti ci sama àdduna muy tasuk Pape Cheikh Diallo.
Ak Kia Aidara, ndax Kia dañoo seqoon ay relation yu particulière. Te itam Pape Cheikh Diallo, ku ma xam-xam ak moom, ku ma xam-xam ne sama góor la, sama xarit la. Ñoom ñaar seen diggante ni mu neexe woon ak complicité bi nga xamante ni bii amoon na ko, moo taxit tas ga bokk na ci li ma gën a metti man Bijou Ndiaye. Dame Mbodj wax na, Dame Mbodj wax na ci Adji Sarr mi nga xamante ne bii ma ngay waajal ab procès. Dame Mbodj nee na Adji Sarr bu nu ko gurguree ba yóbbu ko ci ab procès, dañu xam ne procès boobu duñu ko nangu tey, tey itam duñu ko nangu ëllëg. Li wétte wóor mooy Adji Sarr leeral na mbir mi ci boppam. Koo xamante ne bii ay audio fuité na, wax na ba taay ne viol amu fa, kooku waruñ ko yóbbu ci benn procès, ndax Adji Sarr mi nga xamante ne bii ñi ngi waajal ab procès te mu leeral mbir mi ba noppi, daanaka kon mbir mi ferenkulaay na. Bu ñu kenn gëlëmal, duñu nangu tey, duñu nangu ëllëg ñu ñuy sàkkal ab procès, procès boo xamante ne yëf ya dafa leer ba noppi. Dame Mbodj mooy wax. Combat Balla Gaye ak Eumeu Sène bi nga xamante ne bi jàpp nañ ko ci weeru juillet, di le 30 juillet. Eumeu Sène waxtu wi la tembe ña ngi ko seen ca mag mi waree bëreeg Balla Gaye, le lion de Guédiawaye. Dafa mel ni Eumeu Sène combat bi tiitalu ko benn yoon, ndax combat la bu dalalum xelam. Gisuñ ko benn yoon mu yenu ko pression, dafa mel ni dafa am confiance bu jéggi dayo ci ki nga xamante ne bii mooy Balla Gaye. Yaawa Rasul mi nga xamante ne bi gisoon nañu ko mu dem ci sabar goo xamante ne bi day njaay bànn yaa ma ko organisé. Yaawa Rasul dañu ko bloqué woon ca buntu ba, ndax dañoo ne sabar googu képp koo xamante ne bi da nga fay dugg si da ngaa war a sor yore olof. Sabaruk Fandoy, sabaruk Fandoy, képp ku fay dugg si Fandoy dafa exiger nga daal di sol li nga xamante ne bi mooy yëre olof. Yaawa Rasul ba mu ñëwee daal di sol ab costume, solo tubay, moo tax ñu daal ko bloqué ca buntu ba. Day njaay banda ya daal di mer ba futtu, di wax ak ña nga xamante ne bi ñoo ko bloqué ci buntu ba. Mi ngi naan ko: Malick, sabar Fandoy moomu ko, man mi maa moom sabar gi, te itam du ma yàq sabar gi. Ñii nga xamante ne bi da nga leen a bloqué ci buntu bi, ay marraine lañu ci bés bi. Nit bu déplacé woo bàyyi itam yëpp ñëw, da nga koo war a sargal, waaye itam du dëgg du yoon Yaawa Rasul ñëw ñu di ko bloqué ci buntu bi. Maa moom sabar gi, te itam du ma yàq sabar gi. Kon nag nañu bàyyi Yaawa Rasul mu dugg. Sadio Mané ak blessure am bu yàgg bi nga xamante ni bi amoon na ko ba teewoon ko sax compétir li nga xamante ne bi mooy Coupe du monde bi weesu. Sadio Mané, coach mi ngi ñuy xamal nañu tey jii ci la war a reprendre, tey ji la war a balaat matcham bu njëkk ca Bayern. Kii di coach bu Bayern moo xamle lu nu mel. Kon nag Sadio Mané tey ji la Sénégal yëpp dinañu amaat mbégte gisaat Sadio Mané sur la pelouse. Tey laa la ñu gis muy feccandoog ay naataangoom, ay waykat yoo xamante ne bi ña nga dajaloo ca genn kër goo xamante ne bi ab projet la boo xamante ne bi ko ko def mooy waa Sénar Vision. Ñi ngi gis Jeyla moom ak Mia Guissé. Jeyla di ko wan ne ko may tam li may mën-mën way fecc laa gën a man. Gis nañu Jeyla muy feccandoog Mia Guissé, ñoom ñaar ñuy wayantu benn way woo xamante ne bi artiste ndaanaan bu mag moo ko way ci Sénégal. Ñoom ñaar ña ngi cay way ba pare di ci fecc, ñu leen di jël ci ab vidéo. Jeyla ña mu nekkandool di ay grande sœuram yoo xamante ne bi ñoo bokkandoo projet bi nga xamante ne bi ki ko teg moo di Moustapha mu Sénar Vision. Kébé wax na ci li nga xamante ne bi dañu ko doon ji Abu Kébé. Abu Kébé mi nekk ci série Karma te ñu ko doon jiiñ naan ko dafa am koo xamante ne bi dafay génn ak moom te bokk ak moom série bi. Abu Kébé génn na tontu ci, nee na loolu amul tey, tey itam amul ëllëg. Génnuma kenn ci série bi, liggéey la ñu seq man ak ñoom, bu jeexee jeex. Waaye nag teewul am na ak ñoom complicité. Ñenn ñi samay rakk lañu, ñenn ñi samay mag lañu, ñenn ñi itam samay tata lañu. Di wétte wóor mooy saa bu liggéey jotee dina àndandoo ak ñoom liggéey, waaye itam bu liggéey ba jeexee, liggéey ba jeex na. Kon nag maa ngi dégg cool yi boobaak tey ñu koy jaaba jonge. Li wétte wóor rek mooy man Abou Kébé amul kenn koo xamante ni bi séq na ak moom relation ci série Karma. Série Karma boobu ci la ñuy des ba tey, gis ñi nga xamante ne bi dañoo am complicité te itam bokk ci série bi. Ku ci mel ni Amiléa moom itam gis nañu ko ginnaaw série bi, bokk na ci ñoom la ñuy gën a suivre ci internet bi. Gis nañ ko mu posté ay tof yu rafet yoo xamante ne bi ñëpp jamono bi ñu ngi ciy commentaire. Keneen ku posté waat ay tof kani mi nekk ci série Karma moom itam di ko jongama koo xamante ne bi saa su nekk du dañ rek di posté ay photo yoo xamante ne bi followers yi dañuy dëkk di ci commentaire. Ab complicité am ci diggante kat yi ak Maya bu série Virginie. Ñoom itam ñu ngi leen di gis ñuy fecc ak a way ci benn son boo xamante ne bi ñu ngi ciy defule. Li leen di waral rek, actrice yooyu nga xamante ne bi ñoo nekk ci série Virginie ay actrice lañ yoo xam ne ginnaaw série bi dañoo séq jàmm ci seenu biir di kaf di re. Lu doy waar moo xew, benn waay boo xamante ne bi da doon jàngal ab taalibe, ab sëriñu daara la ñu ko mën a woowee, ndax itam sëriñu daara la boo xamante ne bi dafa jàpp taalibe dóor ko ba mu faatu. Bañ ko laajee lu waral mbir mi, daf na rek daf ko doon jubbanti.
Bienvenue, dal leen ak jàmm ci Destock Électro Boutique. Ma ne la Destock Électro du jug ci dab seen bànneex ak di ko jàmm. Indi nañu leen arrivage bu bees tàq ci ay télévision de marque et de haute qualité, télévision yu baax te yomb lool ci wàllu njëg. Waaw, ma ne la télévision 32 pouces, ñaata laa la koy joxe? 77 500 francs CFA. Bu fekkee 43 pouces Smart TV, 155 000 ma daal di la koy wanteer nga ñibbi ak 55 pouces bi nag, 280 000 ma daal di la koy jaay. Ñun waa.
Destock électro yemuñu ci loolu, am nañu ay split, am nañu cuisinière, frigo, micro-ondes, bépp matériel électroménager boo xalaat ñu daal di la koy indil, jaay la ko. Mani la ñun waa Destock électro sorewuñu la dara, ñu ngi ci fi nga xam ne moo di ci avenue Malick Sy, fu sorewul dara ak direction police nationale. Suñu numéro de téléphone 77 466 88 88. Ak waa Destock électro, les meilleures marques, c'est ici et nulle part ailleurs. Cheikh As Barham, borom ijaaba, borom yàlla nañu yàlla may yàlla, le capot des marabouts, borom gis-gis bu leer baa ngi nii, ki nga xam ne lépp lu mu mës a wax nit ñi teg nañ ci seeni gët, moo mën ci mbirum istixaara ak li ci aju. Yow mi bëgg seet, dawal gaaw mu seetal la, xoolal la sa tey, xoolal la sa démb, xoolal la itam fi nga jëm, nga mën a xam fi ngay teg sa tànk. Cat dalaa sonal, dawal seeti ko. Soo bëggee bayre, kaaraange bu wóor, wala sax ay papier nga soxla ngir mën a tukki, da nga bëgg am mariage, moo xam borom kër wala soxna, impuissance sexuelle daf laa sonal, Cheikh As Barham mooy ki ci mën. Xoolal ma yi xeetu gàllaaj yu doy waar. Am na sunguf yoo xam ne boo koy laal di xam ne automatique baa ngi noonu la. Yilee xeetu jaaroo nga xam ne dafa ànd ak kaaraange, ànd ak bayre, ànd ak dafru ak jalbu. Am na ay xoob, yeneen xeetu gàllaaj boo ci soxla, dawal gaaw nga seeti ji ko ci Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar, wala sax nga daal di koy woo ci 77 219 52 58 wala 77 882 24 77. Cheikh As Barhama, borom ijaaba, borom yàlla nañu yàlla may yàlla, le capot des marabouts.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.